أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
C'est parti.
Audu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki àdduna wër këpp, maa leen di nuyu ci kàddu yi tedd yi sell yooyu, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal mucc ak sutura. Am yéena dellusiwaat nag ci seen juróomeelu vidéo seen chaîne YouTube, ñu gën ko xam ci Munawwirou TV. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Omar Kane. Fas yéene nag partage ak yéen njëriñ bu am solo ci ñu ne ci réew mi ak ñu ne bitim réew. Bu fekkente ne danga bëgg Yàlla may la nationalité ci réew ma nga nekk, wala am këyit yoo koy toppatoo, bëgg Yàlla yombal la ko, dangay dem ci saar bu ñu tuddee suuratul inshiqaq, mu ida sama anshaqat. Di nga ci fekk benn aaya bi ñuy wax wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Aaya boobu bind ko 70 fois. 70 mooy 70. Nga def ko saafara, sangoo ko juróom-ñaari fan. Su sangatu juróom-ñaari fan yi matee, nga delluwaat bindaat aaya boobu lu mat 70 yoon, mooy 70 fois. Nga def ko gàllaaj, nga takk ko, incha Allah kayit boo ñaan bitim réew ak fu mu mën a doon, Yàlla dina la ko yombal, rawat na nationalité, incha Allah. Beneen bi, bu fekkee ne dangaa nekk ci aw dëkk, bëgg ñu may la visa nga tukki, bu dee ku góor la, day bind suuratu Takwiiri, muy ida shamsu kuwirat ba mu jeex, mu def ko saafara. Bu ko wóoree ne suba la war a dem ñaani visa nag, bis boobu la koy bind. Bu demee ba ci guddi gi nag, mu wut pitax bu weex, pigeon bu weex tàll, blanc unique, mu dem fu kawe, jël saafara si wis ko ci pitax bi tuuti rek, daal di ne ko demal dëkk sàngam, maanaam dëkk bi nga bëgg a dem nga tudd ko, ndax bisimilah pitax demal dëkk sàngam. Su ko defee léegi nag ba doo ko jël saafara ci sangoo, boo xëyee nga dem ñaani visa, daañu la may incha Allah. Bu dee ku jigéen la, suratu Duxaa lay bind, mooy Wadduxaa ba mu jeex, mu def ko saafara. Suba gu mu waree dem ñaani visa, tey ci guddi kon la koy jël def ko ci saafara, aju fu kawe, soit kaw terrasse wala kaw étage, mu wis ko ci pitax bi tuuti rek, daal dina ko bisimilah pitax dama dëkk sàngam, comme dëkk mu bëgg a dem rek, mu sangoo saafara si, bu xëyee ñaan visa dinañ ko may ci kàttanu Yàlla incha Allah. Première vidéo boobu laa leen doon indil tey, tabaarakallaahu, ngeen dimbali kooku. Su ko defee nag, su ngeen bëggee vidéo bu ñu partagé ngeen mën cee jot incha Allah, fi vidéo bi nekk ci côté càmmoñ ci suuf, am na lu mel ne comme benn loxo bu fa nekk, moom ngay bës nga aimé ko incha Allah. Moo tax vidéo bu ñu dugal danga ciy am. Su ko defee itam tabaarakallaahu, lu ngeen gën di abonné rek muy gën a am solo. Am na benn cloche bu leen di féete côté ndeyjoor, moom soo ko bësee foofu ngay abonné incha Allah. Su ko defee rek ci ngi numéro mi foofu ci suuf, numéro secrétaire baa ngi fi incha Allah, waaye itam ci ngi numéro tam mi ngi ci tabaarakallaahu. Ba ngeen bëggee leerlu rek, ba ngeen ci woowee incha Allah, dinañ leen ko leeralal incha Allah. Seen mbokk daara la woon, Oustaz Kane, seen chaîne Munawwirou TV. Jërë ngeen jëf. Am na yeneen vidéo yi ngi leen di partagé incha Allah. Jërë ngeen jëf.